Liss Ndiago, Abdou Khadre.
D'accord, jërëjëf soxna Ndak Mbacke. Lu ñeel mbirum borom ñaari tur yi nag, Zal Mbaye moom itam, comme ni ñu ko defee ak yenn ci ay góor jigéen ñu jot a jàpp, moom jot nañ koo déglu, soxna Ndak.
Waaw Abdou Khadre, xam nga dossier boobu nag actuellement fi mu toll mooy phase bi gën a gën a gën a am solo. Maanaam déglu bi nga xamante ni dañ leen ñu déglu. Expliqué woon naa ko fi, ma wax leen ni leen lii c'est normal ci procédure judiciaire bi nga xamante ni moom la ñu nekk, parce que mënuñoo jàpp ay nit, Abdou, bëgg a continuer waat di jàpp tant que déglu waatuñu leen pour mën a xam réellement réellement kenn ku nekk lan nga doon def ci boobule dossier. Looloo waral ginnaaw ba ñu leen arrêté, ñu toll ci 100 suspects, te brigade de la compagnie bu gendarmerie bu Kër Massar, Abdou, daal di amaloon boobule mbir, ñu duppee que affaire Pape Cheikh Diallo et consort. Juge d'instruction bu premier cabinet près le tribunal de grande instance bu Pikine Guédiawaye, Abdou, moom moo bëgg a boucler, maanaam moom moo nekk di jeexal li nga xamante ni moom moo di audition yi. Léegi sant yi moom, Abdou, li ci des bëreetul. Léegi ñu bëri nag ci ñi nga xamante ni ña nga ca kaso ba, Abdou, auditionné nañ leen ba pare par le doyen des juges. Léegi nag nga ñëw ci ki nga xamante ni moom moo di Saliou Mbaye, ñu koy woowee Zal, ñii di ko wax Zalita ak yu ni mel, Abdou Zalito, ak kii di Abdoul Aziz Diop. Abdoul Aziz Diop di employé wu Mame Ndiaye Savon boobule, ñu gën koy xam ci turub Dabakh. Ñoom ñaar ñi, Abdou, daal di nañ leen di déglu sur le fond du dossier. Bu yàgg sax ñi déglu nañ leen, Abdou, bu yàgg dañ leen. Ñoom ñi itam, Abdou, pratiquement plus de 3 mois ñi ngi fi nga xamante ni moo di ci kaso bi. Léegi du ñoom ñaar rek, Abdou. Xam nga Chérif Ali Diatta moo nekkoon deuxième adjoint au maire bu Ouakam, chargé des arts ak de la culture, des loisirs et du patrimoine historique. Moom tamit, Abdou Khadre, déglu nañ koy ba pare ci dossier de fond yi. Moom wax dëgg Yàlla, plus de 2 mois rek la defagum ci kaso bi. Te moom dañ ko doon wax ni danoo njort ni mi ngi woon en couple ak waykat boobu leen di Djiby Dramé ak Ibrahima Majib Seck. Gannaaw ba nu gisee ay preuves concordantes yoo xamante ni daal enquêteurs yoo nekkee ca brigade de recherche bu Kër Massar daal dinañu koy collecté, Abdou.
D'accord, jërëjëf soxna Ndak Mbacke. Alors Mame Diarra Diop alias Jojo de la série ban la ci sax, Babel la wala?
Waaw.
Babel la, série Babel la, xam mënut ko seetaan. Moom xale boobu nga xam ni dañu ko daal di fekk rek muy suus ak sàppali, ba ñu fekkoo ko fa rek, moom dañu ko daal di jàpp. Brigade de Kër Massar ñoo ko jàppee këram ga mu nekkoon doon fa suus ak sàppali. Actuellement nag mi ngi en garde à vue, soxna Ndak Mbacke. Moom mi lee di Jojo ma nga ca kanam takk der yi.
Kii nag, Abdou, dossier wum lu bëri leen ci wax demeewul noonu. Lu bëri nag li nga xamante ni gis naa ne ñu ngi ko ci relayer demeewul noonu.
Léegi nu mu demee?
Moom bosam, Abdou Khadre, procureur Saliou Dicko moo santaane ab jàppam. Ci lu simple, xam nga lu tax? Dafa am nit yi lu ñuy fàtte. Ñun de dañoo toog ba si yàgg gis benn vidéo boo xamante ni sur Snap la woon, moom mi Abdou Khadre di Jojo, parce que turu artiste bi la ñëpp gën a xam. Ñu gis ko mu yore benn jet, Abdou, ak genre xeer ak yooyu noonu, maanaam di ko utiliser, maanaam da doon drogué wu. Léegi nag bi vidéo boobu noonu, Abdou, fuité ba dugg sur Snap, mu jógee Snap dem TikTok, tout le monde en parle, ñëpp di ca wax. Ci noonu nag, Abdou Khadre, ci la daal le procureur ba nga xamante ni moom moo di Saliou Dicko daal di autosaisir, maanaam ab autosaisine la def. Mu sant ñi nga xamante ni ñoo di commande, mu sant commandant ba nga xamante ni moo nekk ca brigade de recherche de la compagnie bu gendarmerie bu Kër Massar ngir mu teg ko loxo. Abdou, instruction la ñu jot ci chef de parquet bu Pikine Guédiawaye, ñoom tamit ñu dem di ko exécuter ji. Ñu localiser ko, dañ koo localiser ba pare, moom Mame Diarra Diop mi alias Jojo bu série Babel, ci ab appartement boo xamante ni Mbaaw la nekk. Ñoom nag ña nga dem ca seen oto banalisé ba, Abdou, bu gendarmerie, daal di nag solu li nga xamante ni moo di civil, comme ni ñuy jàppee rek ñëpp sax, ñoom duñu def sax ay tenue. Abdou, daal bi ñu wàccee nag ci seen oto boobu noonu en civil, ñoom ñooñu dañoo dugg dem fëgg ci fi nga xamante ni moo di appartement ba. Déjà li gën a yéeme mooy danoo fekk moom mi di Mame Diarra Abdou alias Jojo, di ab actrice, ak ñetti góor yoo xamante ni dañ doon consommer de la drogue, maanaam flagrant délit lañ ko jàppee. Léegi nag, Abdou, ñoom ñi bi gendarme yi di fëgg ca appartement ba, ñu sentir seen présence, xam nga lu ñu def? Dañoo dem gaaw nëbb li nga xamante ni moo di drogue ya doon débarrasser foofu noonu pour bañ benn trace am fa.
Ca noonu nag, Abdou, ba ñu tijjee bunt ba, gendarme yi daal di leen teg loxo, moom Mame Diarra Diop alias jooja nga xamante ni 22 ans rek la am, chauffeur bi nga taxi bi nga xam ne moo di Talla Dia, 37 ans, technicien en génie civil Babacar Diène, 31 ans, ak benn plombier Baye Zal Mang, moom 18 ans la am. Xale boobu kooku moo si mineur booy xool.
Du mineur kay.
Ndax 18 ans yi lay doog di am.
Waaw.
Waa léegi nag Abdou, perquisition bi nga xamante ni def nañ ko ca appartement ba, moom moo waral, moom moo wan enquêteurs yi ñu daal di gis daal ay grammes de chanvre indien, Abdou, au moins de six flacons yoo xamante ni utiliser nañ ko ba pare, ak ay stupéfiants yoo xamante ni, Abdou, ay bon mooy bon bon yooyu ñuy utiliser pour droguer wu. Abdou, yemuñu sax, ay objets yoo xamante ni c'est à caractère sexuel. Ay crack yu des, Abdou, yoo xamante ni mi ngi toll ci 300 grammes, ay poudre blanche yoo xamante ni jàpp na ni cocaïne la. Échantillon wu poudre boobu sax, Abdou, daal di leen koy yóbbu def ko ab test rapide. Ci noonu ci benn kit détection mu résultat bi nag daal di révélé positif, maanaam cocaïne la ñu fekk ca boobule appartement. Léegi nag yemuñu ca de, Abdou. Moom mi def nañ tamit ay kit testeur. Léegi ginnaaw opération boobu, ñoom ñeent suspect yépp daal dinañ leen di yóbbu foofulee ca compagnie bu gendarmerie de Keur Massar, nga xam ne dañ leen placé en garde à vue. Li ñu leen di toppee nag, moom Mame Diarra mi ak ñamu àndal, maanaam Jooja ak ñamu àndal, mooy association de malfaiteurs, détention et usage de stupéfiants, cocaïne, chanvre indien et crack. Ñett yépp lañ leen fekkee. D'autres membres de ce réseau, Abdou, maanaam ñeneen ñi nga xamante ni ci réseau bi la ñu bokk, nii may wax ak yow ñi ngi leen di wër wër gu méttee métti. Ba tey rek gendarmerie, Abdou, bu kër brigade de recherche bu Kër Massar moom moo nekk di jëf acte bu nu mel, ginnaaw bi nga xamante ni le procureur Saliou Dicko daal dinay def ab autosaisine ba mu gisee rek vidéo wu Mame Diarra mii di circuler ci réseaux sociaux yi, mu doon utiliser li nga xamante ni moo di doon.
Amoo lu muy dox di suus. Yow mosoo suus.
Déet Abdou, yooyu moom kafuma ci, réewu ma ci.
Yow mosoo suus. Yow xool ma, xool ma, regarde-moi dans les yeux. Dominique xam na ni doo ma xool. Mosoo jël pëf. Yéen daal, yéen ñi nga xam ne yéen a may déglu, nee nañ ko dama xool rek. Bu ma xoolee dinaa ko wax fa mu jëlee pëf bi ak suus bi. Jërëjëf soxna Ndak Mbacke. Waaw.
Suus, pëf, fooyewu ma ko.
Yow naanoo set yow.
Abdou, yooyu Ko déedéet Abdou, yooyu.
Yow naanoo set. Yow doo naan set yow.
Déedéet.
Doo naan set, Ndak.
Abdou, yooyu fooyewu.
Man maa la jëndal set nga naan.
Abdou, yooyu fooyewu ma ko.
Yow jëndal.
Xam nga Saliou di ko kafut te nii la koy waxee reetaanut.
Yow jëndalu ma la set.
Déglu ma rek, Abdou Khadre, je suis en train de dire quelque chose de très clair. Xam nga ñun dañ ñoo yeb. Suusuma, pëfuma, sama yoon nekkul ci xeet yooyu noonu Yooyu yëpp, ah, ñun ñëpp xam nañ ni lekkatu attiéké lañ, ñëpp xam nañ.
yëpp. Àndee foo leen demoon?